Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek coowal justice di doxoon ci diggante NSIA Assurance ak kii di Viviane Chidid. Nag kii di NSIA Assurance daal dinay am lu toll ci 16 millions ginnaaw jugement bu nu mel. Kii di Viviane Chidid mi nga xamante ne rek moom la ñu dippee la reine di Jolof Band daal dinay ñàkk nag xeex bi nga xamante ne rek doxoon na ci digganteem ak NSIA Assurance bu Sénégal, ndax tribunal bu grande instance bu Ndakaaru nag daal dinay joxe verdict ba ca coow la doxoon ci diggante woykat bi di Viviane Chidid ak NSIA Assurance bu Sénégal. Moom la reine di Jolof Band nag daal dinay ñàkk boobule procès ginnaaw bu ñu ko daane rek mu fay lu toll ci 16 millions 324 mille 916 francs CFA yoo xamante ne rek da ko war a jox nag NSIA Assurance ngir mu amalaat nag ab liggéeyam. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy am nag, niki tey ci ajjuma ji, kii di Viviane daal dinañ koy déclaré ne moom ci boppam rek mooy responsable ci dommage yi nga xamante ne rek boobule immeuble nekk Joland, nekk ca diwaan bu Ndakaaru, nekk ca boulevard Djily Mbaye, nekk cercle des maîtres officiers. Moom juge bu troisième chambre civile daal dinay xamle que NSIA Assurance ci boppam rek jamono ji nekk na mbir moo xamante ne rek moom moo nekk nag ci droit ak assuré bi nga xamante ne daal dina koy am ak syndicat boobule immeuble, moo waral nag ñu daan kii di Viviane rek mu daal di joxe nag yooyu les koppar fi nga xamante ne rek moom mooy ci immeuble Geoland C3H immobilière. Lu ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.